Waaw, fii nii moom.
Donc ñu avancé noonu, gis ngeen ko noonu, Karim Xrum Xax moo nekk noonu ci oto bi. Karim Xrum Xax moo nekk ci oto bi. Am na benn arrestation, donc benn arrestation foofu. Allo. Donc gis ngeen ko noonu. Kaay, kaay, kaay. Ah, baax na wala? Donc kaay, kaay, kaay.
Nee na baax na.
Boy. Donc mbokk ñuy teewlu ci Sénégal 7, 4x4 bi Guy Marius Sagna moo fi nekk. Beneen oto bu weex bu nekk ci kanam, Karim Xrum Xax moo fi nekk. Ñoom nag dañoo waroon dem place de la Nation, foofu ñu waroon fa am benn manifestation bi nga xam ne ni Ñoo Lànk moo ko initié. Waaye fii nag dañ leen fee bloqué, comme ni ngeen ko gisee ni takk der yi dañ leen encercler, mënuñu avancer. Gis ngeen oto bi sax nuñ ko jalange, ñun ko jotange ci ginnaaw, mënul avancer, mënul dellu ginnaaw. Donc Guy Marius Sagna moo nekk ci biir oto bi. Beneen oto bu weex bu nekk ci kanam, Karim Xrum Xax moo fa nekk, takk der yi wër leen. Donc mu ngi nii daal situation bi, circulation bi bloqué na. Donc ñuy fàttali ne manifestation la bi nga xam ne ni dañ ko sumboon, coalition Ñoo Lànk moo ko sumboon ngir daal dund gi cher gi. Nee nañ manifestation bi aussi, ñuy fàttali ne préfet de Dakar da ko interdiroon, waaye waa Ñoo Lànk dañoo ticc ne daal dinañ amal manifester gi tey. Donc ñu jéem a avancé. Beneen oto bi nekk ci ginnaaw aussi, ay activiste ñoo ci nekk. Kakakaay ñu avancé ñu. Donc ñu jël beneen oto bu weex bi. Je rappelle que Karim Xrum Xax moo fa nekk. Donc gis ngeen oto yi aussi nuñ leen jàttange ba nga xam ne ni pour ñu déplacer wu day xaw a jafe. Donc gis nga ko noonu, Karim Xrum Xax moo nekk noonu di live ci biir otoom, verrouillé ko nag ba nga xam ne ni takk der yi duñ ko mën a ubbi. Donc ñu nekk ci biir di def yi ñuy def. Gis ngeen ko, Karim Xrum Xax ak ñeneen ñu mu bu nekkal ci biir oto bi, takk der yi wër leen, mënuñu avancer, mënuñu reculer. Donc mu ngi noonu comme ni ngeen ko gisee. Je rappelle que benn manifestation la bi nga xam ne nii Ñoo Lànk moo ko initié woon, nee nañ ngir dund gi cher gi. Manifestation bi nga xam ne nii, je rappelle, ça a été interdit par le préfet de Dakar.
Donc ñu avancé parce que il paraît avancé. Donc
Kaay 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 ñu bàyyi.
Donc takk der yi ñooy bëgg a waxtaan Guy Marius Sagna.
Guy, Guy, pourquoi vous avez refusé de nous parler? Hein?
Mais lui, il est là.
Qui ça? Vous avez verrouillé vos portières, non?
Oui, on a verrouillé. Mais Vous nous entendez?
Le chauffeur et vous? N'est-ce pas? Non, non, pendant longtemps, on est là à vous parler.
Non, Pourquoi vous nous arrêtez ici alors que eggaguñu ci lieu manifestation?
Vous avez refusé de nous répondre. Monsieur, monsieur, d'accord, c'est bon.
C'est de l'arrestation préventive, c'est illégal.
Maintenant, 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 je veux parler au chauffeur.
Ma ne njëgu ceeb, njëgu ceeb.
Il n'a pas ouvert la portière.
Njëgu ceeb, ñun ñëpp ko bokk. Luwaas bu cher, ñun ñëpp ko bokk. Courant bu cher, ñun ñëpp ko bokk. Luwaas bu cher amul, amul luwaasu policier ak luwaasu enseignant.
Voilà. Voilà, en face.
Donc je rappelle, Guy Marius Sagna moo nekk ci oto boobu, takk der yi di jéem a waxtaan ak ñoom pour daal ñu teggi tànk, mais sotteegul pare. Gis ngeen ko noonu, oto yëpp dañu leen bloqué, situation bi aussi bloqué, ñetti oto, ñaari 4x4 ak benn Mercedes. Ay manifestant nekk ci biir bi moom beneen xeetu manifester bu bees la bi moom daanaka kenn xaaru ko woon. Te ñu jël loolu, donc ñu jéem a am quelques réactions fii.
Dundu bi dafa cher. Ñoo lank ñoo bañ. Dundu bi dafa cher. Ñoo lank ñoo bañ. Sénégal yi sonn nañu. Ñoo lank ñoo bañ. Dundu bi dafa cher. Nous sommes des Guy Marius Sagna, nous sommes des Abdou Karim Gueye.
Dañuy marche, dañuy marche. Nous allons marcher. Nous allons marcher.
Bu leen neexee, bu leen neexee, on va marcher.